Murit yëpp rek, bàyyiwuñ kenn, di dogal ngante itam mboolem ñi dégg sunu kàddu. Mu mel ne li nga xam ne moom la ñuy bëgg a def nii, muy waxtaane ku tedd ki daam borom Tuubaa aji mag ji. Yaakaar naa sëñ Cheikh Touré mi nga xam ne moo bàyyi léegi wax na ci lool. Yaakaar naa teg ci leneen dana jafe, ndax wet gu nekk dugg na ca, rawatina ci li nu fekke muy ci xattu yi Sëñ Tuubaa yi, muy mbind mi. Mu wax ci loo xam ne yaakaar naa suñ ko déggee rek te topp ko te jëfe ko, dana doy sëkk ba keroog addinay tukki mën nañ ko jariñoo. Te itam loolu rek mooy waral waxtaane ku tedd ki, muy di jariñoo li ñuy wax, ndax wax ji lu mu bari bari te jëluñu wax ji jariñoo ko rek, day mel ne daanaka solo si du bari. Te itam lim fi sotti moom sëñ Cheikh Touré bari na ay njariñ bari goo xam ne buñ ci jëloon bu ne rek mën naa doy sëkk ci jotaay bi, du jeex te du yëngu te du xaaj. Ba képp ku jël da ngay jàpp ne kii képp moo waroon a wax, su noppee keneen jël da ngay jàpp ne kee rek war a wax. Loolu nag Sëñ Tuubaa mooy toll da ko waxoon sëñ Masamba: Masamba, maa ngi leen di dëggal, fu ngeen toogee da leen nekk ci man, fa ngeen di roote du jeex, fi ngeen di sotti du fees. Mooy ku tedd ki, da ngay root ci moom di sotti fi moom, du fees du jeex, te lu ñëw gën a neex. Mooy Sëñ Tuubaa. Bi'tu wa tubtu wa xasaltu xasla. Sëñ Tuubaa moo tax loo ci gën a wax rek day gën a neex. Kon mbiram moo mel noonu, waaye bu fekkoon ne du loolu kon mën na noo rek daal di day doyloo ne Sëñ Seex wax saaka xutbun wa maa fii kajuurin wa fii bawalin. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Kon loolu rek mënu ci dugal. Mu mel ne itam fi ñuy jëmale suñu kàddu mën naa doon rek ñaar, muy baaxuk aji màgg ji ak ndimbalam, muy xaside yi. Ndax sax suñu amoon jom ak ngor ci moom rek lana war a sax di ko waxtaani, ndax lu nu am baa lu nu yëg baa lu nu xam nu nekk moo tax nu xam ko, moo tax nu am ko, te itam moo tax nu yëg ko. Moom xattu yi Sëñ Tuubaa yi di mbindam mi, te jàpp ko ak fonk ko mooy sunu xam sunu murit, mooy jàpp sunu murit, mooy fonk sunu murit. Moo tax lu mat a bàyyi xel la, lu mat di waxtaane la fu mu toll, waaye lu mat di soññee la itam fu mu toll. Waaye nag borom Tuubaa bi nga xam ne moo ko bind te bàyyi ko fi, yéemeem nga ak doyam nga waar ak ñàkk gim ku tedd ki daa wóolu maam Sëñ Isaa Jën ba mu ñëw, mu ne ko Isaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dama bëgg nu waxtaan waxtaanu mu kàllaf ak morom ji. Sëñ Isaa Jën nee na mu ñëw, nee na mu toog nuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba yàgg, mu ne ma Isaa, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Sëñ Isaa ne ko Mbàkke day bëgg naa laa laaj. Sëñ bi ne ma bismillah. Ma ne ko waa Mbàkke, ñun ñi la topp ñii ñëpp suñu xëyoon xëy bàyyi la wan la ginnaaw, bàyyi la fi yow dong, ana nooy def? Sëñ bi keroog daa bëgg ci laaj bi ba ñetti yoon la woo maam Sëñ Isaa ni ko Isaa Jën, Isaa Jën, Isaa Jën. Su boobaa day meloon na ku soj ba bëgg xaaxtane ko loolu woo yi muy génne ci gémmiñam gi di ko tifli, ni muy tàggale ko moom ne na day mel ne sunu njariñ la, muy wet gi Sëñ Seex doon waxe, waaye nag jëriñoowunu, waaye daa ñëw ngir indi njariñ li. Ndax bi muy doogu ñu jamono daa bindoon wax ne law laa nafxul waraa maa bittu fi dunya laylatul waahid. Dane wat naa ne man Sëñ Tuubaa bu dul ko nag nar jariñ gi ma nar a jariñ mbindeef yi, génn guddi duma ko fanaan ci àddina. Daal di waxaat ne law laa nafxul qur'aan wala hadiisu wa manafihal waraa. Daan ne day waat naa it ne bu dul ko nag jariñ gi ma nar a jariñ alquran mii ak jariñ gi ma nar a jariñ hadis mii di sunna su Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, génn guddi duma ko fanaan ci àddina.
Kon Sëñ Tuubaa ñëw fi di jaar ci alxuraan di jëriñoo alxuraan, baa muy jaar ci xaddis di ci jëriñoo. Daa ñëw ngir alxuraan mi ñëpp jëriñoo, Sëñ Tuubaa ko jëriñ. Xaddis mi ñëpp jëriñoo, Sëñ Tuubaa nee na maa ko jëriñ, moo tax mën a jëriñee. Lem li nekk ci àddina ak mbooleem leen war a jëriñoo, Sëñ Tuubaa jëriñ ko, waaye ñëw fi ngir jëriñoo. Ndax bi mu ñëwee lépp la indaale, yaa xayra maay maxal junaay maxal misaay waxta sabay. Kon lépp lu ko indaale, kon njëriñ li muy Sëñ Tuubaa. Bis sëñ Ahmadou Diaw Paxa sultaanul aarifin daa mas di ànd ak mbooloo di riir di ñëw, gëtt ga ak sarxole ya ku ca dikk dégg riir mi, loolu Jolof la woon. Sëñ bi daan ne ana riir moomu nu mu ne ko si Ahmadou Diaw Paxa kat muy ñëw ak mbooloom. Mu ne bismillah. Sëñ bi sëñ Ahmadou Diaw Paxa daal di agsi toog ab diir, ne ko waa Mbàkke suñ la waroon. Sëñ mu Diaw Paxa ne ko waa Mbàkke suñ la waroon nag, muy suñ xëyoon xëy rek, comme li sëñ Insa Diène waxoon, suñ xëyoon xëy rek. Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko day mel ni nit ku wàccu fee am wàccu ak ginaar ñëw na ca cof dem ak moom, ndax kookee dana xiif ba xelam dem ca la ginaar ga cof mu koy dab di ko jël. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko noonu la mel ak man ba mu leen ko joxe laa ci noppi. Muy maanaam ba tey lim ñuy defal day mel ne lu mu yàkkam ci mu génn ci moom, te ñun mi nu koy defal mun nu ko ñàkk. Mooy defarug Sëñ Tuubaa gi ak maanaam nim ñàkk nim ni nga xamee ne jamono mëntoon a ñàkk Sëñ Tuubaa, mu ñëw ngir defal na loola. Bi ñëwee nag fexe ba lim fi fekkoon moom ku tedd ki muy sëñ Moussa Ka wax na ko sax, daan ne fépp mel ne làmbaay. Kon fenn baaxutoon, fenn fu baax amut, fépp a bon. Sëñ Tuubaa daan ne ma daal di ñaan nag ci barkeb jiili ne yàlla maay safiixu kullu jiili, maay xaadimu rasuuli fii suudaani, maay ramu xarnu bi xani niiraani. Te mboolem yonent yi fi jaar muy fa aqalu minal uluf, ñi ngi yónnee nekk ñi nga xam ne solowunu, kenn ku nekk li la fi indi woon mooy defar jamono, fexe ba saw xeet mucc, waaye amu ku ci réussir, amu ci. Yàlla dañu ci di yónni ba ci rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy xaatiman nabiyyin wa imaamal mursalin. Ba moom ni mu fiy jógee ci saaxir dafay bàyyi ay mébét. Ay mébétam mooy gis na ne seytaane am na lu waxoon, la mu waxoon nag mooy yoon wii di siraatal mustaqim yàlla xàll ko di ci jabal ay yonentam ñi ngi ci teg ay jaamam, danaa ci galangu ba képp ku ñëw mu dëpp ko. Ba yàlla wax ko kooka kat mooy ki nga xam ne moo war a régler yëf yi, moo war a indi jàmm ji, moo war a indi xéewal yi. Li ma bëggoon lépp moom rek moo ko mën a mottali, muy borom Tuubaa. Moo taxoon mu waxoon Seydina Ali mu bind Tuubaa liman balaqa mi ataraabi xañ baxda alfin, daan ne man yonent bi su ma fi jógee ba mu am 1000 at xotti wuti, ba mu am 1000 at ak 300 wutale ñeenteelu téeméer ba, jamono jooju nga xam ne ci la borom Tuubaa di wàcc, jamono jooju ku ko fekke ku ne, képp koo xam ne fekke nga ko, su la neexee da nga texe, su la naqee da nga texe. Muy ku fekke jamono ji neex texe. Tuubaa liman balaqa ku ko fekke, su ne woon Tuubaa liman amana danaan képp ku ko gëm, su ne woon Tuubaa liman tabia itam danaan képp ku ko topp, ku ko fekke la wax ni da nga texe. Doole kooki loolu la indaale, mu ñëw na ngir war a yeesal lislaam ji. Lil Mustafa nawaytu may jaddidu.